Ñun ci ay principe la ñuy wax, ñun waxuñ ci ay personnes. Li nga xam ne moom la ñuy wax ci principe yi, luñ ci wax dañuy indi preuve. Kon yéen su fekkee da ngeen a gëm ne li ngeen nekk mooy dëgg, mais tontu leen avec des preuves. Mais du ngeen ñëw di wut a wax ci sama jëmm ji lu ngeen xamul dara. Moo tax lu ngeen wax du doon lu wér. Kon ngeen gis mbir yi fi nga xam ne maanaam foofu la toll, maanaam xeetu légèreté bi nga xam ne moo nekk ci ñii. Man ci ay principe laay wax di indi ay preuve. Am ngeen ay preuve, mais indi leen ko. Ku dem ci vidéo yu njëkk yi, dañuy wax ne lépp loo xam ne dugaloon nañ ko ci diine te bokku ci dana leer. Ci jamono boobu lañ toll. Lépp luñ génne woon ci diine te mu bokk ci dana leer ba ñëpp xam ko. Ku ko topp nag yow la sa diggante ak sa borom, ku ko toppul yow la sa diggante ak sa borom. Mais ñun yéen seen jëmm yi yéen taxu leen ñëw jug, ndax yéen ay victime ngeen. Téere yi ngeen di topp ña ko bind, ñun ñooñu la ñuy weddi seeni wax, di indi ay aaya alxuraan di ko teg. Te ñooñu ñoom seen bopp suñ dellu si waatoon la ñuy wax duñ ci mën a dindi virgule, waxuma la ak yéen ñi. Ndax ñun li ñuy wax su ngeen ci mënoon dara kay da ngeen di indi preuve yi teg ko. Mais benn preuve bu ngeen mën a teg ci table amut. Fan yii rek gis ngeen vidéo yi ñi fi ñëw naan waaw nangam gii ñëwul ci alxuraan, nangam gii ñëwul ci alxuraan, ñu indi preuve yi teg ko. Moom kay ñi nga xam ne jàpp nañ ne xam nañ dara, nañ indi preuve teg ko, wane ne Cheikh Mbacke li muy wax saxul, li sax lii la ñëpp mën koo gis. Yéen yii ngeen nekk nii man yi intéressé wu ma. Xam nga depuis ay at maa ngi wax ne nañu organiser ay débat public ci ay sujet yoo xam ne sujet de société la, yoo xam ne ñu ngi ciy lor ay nit ñu bari. Li ñuy wax ay doom bu judduwul ci yoon du doon noog, maanaam niñ koy jëlee di ko teg ni ñu koy jëlee di ko teg de côté, yañ cay wax ak yooyu yëpp, may leen loolu yëpp dara wéru ci, indi ay preuve teg ko. Ne léegi kay su fekkee ne yéen dëgg ñor na leen, su fekkee ne jàmm nit ñi ñor na leen, su fekkee ne honneur nit ñi ñor na leen, mais loolu nañ ci wax mu leer, nit ñi xam ndax yéen li ngeen di wax mooy dëgg wala man li may wax man mooy dëgg. Sëyu jàmbur yi ngeen di jeexal naan ay jigéen soo ne ko fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon sëy ba jeex na. Sëyu jàmbur yi ngeen di jeexal ci neen, ma ne leen loolu wérul, ndax yàlla lim ci jàngale lii la te bokkut ak yéen li ngeen di jàngale. Waa loolu du ngeen ci wax mu leer. Yi nga xam ne seen téere yi dañu koo xaraamal, ma ne leen loolu dara wéru ci, ndax yàlla mooy xaraamal mooy daganal, indi ay preuve teg ko. Lépp lu ma wax ne lii da ngeen koy xaraamal te wérul, li koy saxal a ngi nii. Waaye yooyu du ngeen ci ñëw wax ko mu leer, mu amal njëriñ nit ñi ñoom seen bopp, ñu mën a dund seenu jàmm avancé, ñu mën a xamal te su boobaa ñépp dinañ xamal seen bopp ne li ngeen nekk du islam, sunnisme la. Islam mooy ñun li ñuy wax. Téereb yàlla moo koy jàngale te moo ko mës a jàngale depuis ca yenentu ya jiitu. Waaw loolu suñ ko defoon mu leer. Su boobaa seen nit ñi ku ci yàlla nammal dëgg dana dem toppi dëgg, ku ko ci yàlla nammalut mu nekk ca lam nekk. Waaye na dëgg gi leer te jamono boobu lañ toll, amu leen ci pexe. Bu leen déglu dañ koy financé, dañ koy nàngam. Léegi rek mbir yi leer. Ngeen xam ne nit ñi ñu leen di topp nii ngeen di wax ay lu kenn xamul, yooyu yëpp dana leer. Ku yàlla namal ndimbal dana yeewu, ku yàlla namal ndimbal du yeewu. Kon mbir yi foofu rek la nekk.